Rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dog ngant bu baax ci sama kilifa yi ma jotaayoon, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi njëkk a jël kàddu. Nu di ko siyaar bu baax a baax a baax, tey jaar ci moom di siyaar mbokkam yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yépp, tàmbale ko Serigne Saliou bi nga xam ne moom la fekkoon, moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Chouaïbou Mbacké mu mag ma, ak sunu kilifa yële ca jotaay bi, moom sëñ Ebo moom sëñ Murtada ak Serigne Cheikh moom sëñ Muntaqa, Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Muntaqa, ak mbooleem kilifa yi ci jotaay bi yépp. Noo ngi jaar ci ñoom tey doog ngant, di jégalu bu baax itam ci kàddu yi njël ci seen kanam, waaye di leen siyaar bu baax, di ndokkeel itam Serigne Cheikh ci téere bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon gaaral léegi, di loo xam ni démb rek noo mbokki taalibe yi noo ngi doon waxtaan ci lu xaw a jëm foofu. Ma doon leen wax ne murid yi jàmbaar lañ lool te am tawféex, ndax fexe nañ ba seenu murid ñu des ak moom di ko dund ci bërëb yi nga xam ne sore naa Tuuba ci saay. Waaye nag dund gi ñu koy dund nag ci seen biir, yaakaar naa ne jot na ñu fexe ba jox ko tubaab yi ñu nekkal, ndax xéewal gii nuy dund tubaab yi mën na cee fekk si. Loolu démb rek lañ koy waxtaane. Kon téereb sëriñ Cheikh bi ci loolu lay dugg. Sëriñ Cheikh di koo xam ne yàgg naa bind ci sëriñ bi, bind na téere yu jiitu téere bi. Am na téere boo xam ne sax nun fee ca université Cheikh Ahmad mu jamax Cheikh al Khadim ba lañ fay jàngale ci siirab sëriñ bi, ab téere moom boo xam ne moo ko bind, nga xam ne ca majalis ba man mi maa ko fay jàngale. Kon yàgg naa bind ci sëñ bi, yàgg naa gëstu, yàgg settantal itam ay mbir yoo xam ni day sew te bari ay gisiin, mu di ca indi ay gisin yu leer a leer ak ay taxawaay yu leer yu wér te jóge fu wér. Kon loolu ñun ñëpp noo ngi maase di ko ci sant, rawatina liggéey bi mu ci def mooy dugal ko ci yeneen làkk ngir ñeneen ñi man cee jot. Loolu nag murit yëpp, rawatina ñi nekk fii, war nañ cee roy, xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi daa war a dem ci àdduna sépp. Sëriñ Tuubaa bu masaa di wax, àdduna sépp lay waxal. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, uju li barri baxri saqaay. Nga xam ne àdduna sépp lay waxal. Am na kuñ daa wax baabawul Cheikh Sidiya, waxoon na bu yàgg ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Xéewal la moom Sëriñ Tuubaa goo xam ne suñu borom da ko jox jaam ñëpp, mbindeef yëpp la ko suñu borom xéewale. Kon xéewal googu jot na àdduna sépp jot. Loolu nag dayre yi nañ cee def liggéey bu rëy rëy, xam ni ñoom danañ ko mën a gis, te buñ ko gisee mu ñu mën caa jaare xam lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji, lislaam ñu xame ko ci déggeenu sëriñ bi. Loolu yi gis naa ne lu am solo la, te lii ab bunt la ci. Kon yàlla na ko Yàlla nangu te fay ci sëriñ bi lu kawe njortam. Ginnaaw loolu itam noo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo amal bis bii, di leen ndokkeel bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la ñu taxaw ba amal bis bii, muy bis boo xam ne dañ ciy jàng xasida waxtu ba waxtu ba delsi ci anam gu jekk gu am solo gi nga xam ne saa yu waxtu julli jotee ñu bàyyi lépp julli ba noppi. Loolu dayre yi nga xam ne ñoo koy taxawal noo ngi leen ci sant, di sàkku itam ci murid yépp ñu gën a takkook dayre yi. Dinay wax ne dayra mën la ñàkk ci ab murid. Murid bu bokk ci dayra day wuuteeg ba ca bokkul, ndax bërëb yi boo fi ñëwee boo amul tawfeex bokkoo ci dayra, Mën ngaa seey ci biir tubaab yi. Dayra nag boo ci bokkee doo seey mukk ci keneen, ci sëriñ bi rek ngay des, te doo fàtte sëriñ bi itam. La sëñ Moussa Ka waxoon ne ngal la Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba. Loolu dayra yi kaaraange la ci murit bi ngir mu bañ a fàtte waaja fa Tuuba. La mu waxoon ne na ko say bët ne jàkk, loolu yi ci biir dayra bi nga ko mane. La mu waxoon itam ne bu la fàddoo itam saxal ca lam santaane, loolu it ci dayra yi nga ko mën a amee. Ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe nag, xasida yii nuy jàng itam murit bu ne war ci amub dog boo xam ne da koy saxal bu bokkul ak bis bii nga xam ne dañ fi daje nun ñëpp di jàng xasida. Ndax xasida lu bari da cee daje. Xam ngeen ne sëriñ bu mag bi da doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci mbindam la ko doon liggéeyalee. Bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wa nathri sajaan summa misaana. Maanaam ci mbindam mi ci la defee liggéeyam bi mu liggéey ba lépp, maanaam lépp lu di njub mi ngi ci xasida yi. Wajal xilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa ibadiya. Day ñot di murit bi, di ko defar, di raxas biiram, di ko teete ci lum dul yëg ba yóbbu ko fa sëriñ ba bëggoon. Wax na ne sëñ bi daana wax ne léeg-léeg ma gis ci murit yi ab murit, ma gis ko fu sori, bu ma xoolee du ma xam lenn lu ko fa war a yóbbu rek, waaye bu ma seetantale rek gis ne sama xasida yee ko fa yóbbu. Di leeru képp, leeru kese gu dara raxut. Wajaal tawalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Anwaar maanaam ay jëmmi leer lañ ñoom xasida yi, leer goo xam ni iblis ñimewu ko, seytaane ñimewu ko, dara lu yàqit du ko jege. Hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Loolu sëñ bi nga ko doon junj léegi, mooy day dàq mboolem iblis ak njabootam, waaye day gindi ak a jubbanti murid bi. Kon xasida lu mat a yittewoo la, lu mat a fonk la ci am murid. Xasida nag ay xeet la. Am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la. Yooyu nag li ci ëpp murid duñ ko tuddee sax xam xasida, waaye ab téere lañ koy tuddee. Waaye murid yi xam nga xasida liñ koy waxe ci lugal arabiya ak ci arud wuute nag ni ko murid yi tuddee. Murid yi ñoom ci seen mustalax bu ñu waxee xasida rek mooy lépp lu sëriñ bi bind. Sëriñ bi nag danoo faggul ay xasida yu bari yoo xam ni kenn xamul dayo ba ak nu mu toll, yoo xam ni lépp daa jëm ci tudd Yàlla. Wax kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaad, nga xam dañ ciy tudd Yàlla mboolem la suñu borom digle woon ci alxuraan, yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran, ñu di ko ci jëfe ak di ko jëfandikoo ci loolu. Am yeneen xeetu xasida nag yoo xam ni ci wàllu xam-xam la jëm. Sëriñ bi buñ seetloo may yi mu wax te nañ ci ñëw léegi, maanaam dooley mbindum Sëriñ Tuubaa Yàlla rek moo xam dayoo boobee, waaye mboolem li muy wax nag ci yooyu ci mbindam la ne. Mbindam nag xasida xam-xam yi da ci tabbi, xasida yi tudd Yàlla yi da ci tabbi. Bu dee wetu xam-xam gi, sëñ bi ci moom daa wax ne day jàngale diine, yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Nga xam ne mbindam day yeesal diine di ko jàngale waat. Kitaabati tubayinul faraida tubayinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida. Nga xam ne day leeral suna si yonente bi, di leeral diine, lépp loo bëgg a xam ci sa diine mi ngi ci mbindum sëriñ bi, amut leneen lu ñuy jéggaane feneen. Dina wax lu bari ne sëriñ bi dafa yeesal diine ci anam ga ko yonente bi bàyyee woon.
Ginnaaw yonente bi yu bari daa xew, am lu bari lu tàbbi ak yuñ génne. Sëñ bi nag da koo dellowaat ca boy boy ba, mooy lañ ca génne woon mu dugalaat ko, lañ ca dugaloon te bokku ca mu génne ko. Moo tax mu yor lislaam ju sell, ju set, ju dëppook cosaan la. Mbooleem nag itam li nu soxla ci diine moo nu diggoon ne insha allahu taala dinaa leen bindal loo xam ni lépp li ngeen bëgg a xam ci diine deen ko ca xamee. Loolu nag mooy xasida yi xam-xam yooye nga xam ne day dundalaat lislaam. Bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami rajawtu qiyaada alxizbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Ngën ji lislaam, xam nga lislaami sëriñ bi, lislaam jenn lislaama, waaye déggin wi ñu koy déggee mooy wuute. Waaye lislaami sëriñ bi nag day lislaam ju taaru te wér te sell te di ak tànn ci biir tànnuk yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko daa waxee ca yawma alastu, nee na boobee sunu borom tabaraka wa taala bëgg gi mu bëgg yonente bi, sëñ bee ko daa nettali, mi ngi ci nettali sëñ Modou Racine Ndiaye, nee na bëgg gi mu bëgg yonente bi moo taxoon mu dee ko fi suuf ne ko yow de fu ma laajee rek njëkk la tontu, ndax ki njëkk a tontu lay tànn. Nee na yonente bi itam bëgg gi mu bëgg sëriñ bi moo tax nee na mu dee ko fi suuf ne ko yow it fu ma tontoo rek gaawal tontu. Ba tax na ba yonente bi tontoo, nee na sunu borom xamal ko ne ko yow mi njëkk a tontu yow laa jiital, tànnal sa mbooloo ak ñi nga xam ne ñoom nga nar a àndal ci li ngay woote muy diine ji, ndax kenn ku ne sag tànn foofee nga ko tànnee woon. Sëñ bi nee na ba yonente ba tànnee, yonente ya tànn, dañ maa wax manit ne ma njëkk la tànn yow it. Nee na ñëpp jàpp ne damay dem ca ña kenn tànnut ma jël ca, ma tànn ca. Nee na ma dugg ci biir li yonente bi tànn ma tànnaat ci. Nee na bu ko ma saa wax day wax ne loolu de moo waral seen melo yi, seen melo yi. Moo loolu mooy xayru islaam, mooy ngën ji lislaam ju dara raxut, ju sell, ju ànd ak worma ak i teggin te ànd akub taar. Loolu nag wetu gi koy jàngale gu mat a xam la, gu mat a bàyyi xel la, te sëñ bi bind ko ci téere yi xam-xam yépp ci tawxiid. Amul ku ci bind li ci sëriñ bi bind. Gën jaa néew téeméeri téere yi tawxiid xam nañ ko ci, yoo xam ne yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi nag xasiida yi tawxiid la yoo xam ni da ko def ci anamuk jàngale tawxiid. Bu dee ci li fiq, loolu it lim ci bind kenn xamu nu mu toll, bokkut ak fataawa yim daa def ak yiñ koy laaj mu di ci tontu yooyu, moom dajale nañ ci téere bu mag bu yëgul. Bu dee ci tasawuf noonu, bu dee ci xadiis yu yonte bi sax bind na ci, ak ci xikam yi, ak ci lépp, ak ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ci téere yoo xam ne sax ba léegi móolaguñ ko. Loolu nag wet googu xasida yooyu taalibe bi nam war a jëflanteeg moom mooy jéem caa xam kem kattanam, te jéem caa jëf itam kem kattanam ca lam ca xam. Ndax sëñ bi daa wax ne mbind moom yi day wane yoon wa gën a jub te suñ borom bëgg ko ci jaar. Shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu laqam. Ku ca ngoy yoon wa du la réer mukk, doo réer mukk. Diine jooj yi nag tubaab yi soxla nañ ko, ndax tubaab yi démb bi ñuy waxtaan dama ne tubaab yi dama seetlu ñoom nekkuñ ci lenn daanaka lu am solo. Am na diine juñ nekkoon, waaye diine joojee xëy na weddi nañ ko, jaare ci bëgg a weddi diine yépp, te fekk am na lu wér lu jóge ci suñu borom, te mooy suñu diine ji nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Diine jooji nag mat naa jàngalewaat, fexe ba toxal ko yóbbu ko ci ñeneen. Ndax ak murit sëriñ bi boo gisee jëmmi turu yoon wi rek askanu ko ci boppam, askanu ko ci bërëb ba mu dëkk. Tariqatul muridiina gis nañ mu bind ko ca tonti tubaab ba, waaye muridiina la wax.
Mu waaye nga xam ne da ko delloo ca iraadatu wajhillaahi, ña suñ borom waxoon yonente bi ne ko tënkal sa bopp ci seen biir te bu leen génn mukk, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Am na mbokk moo xam ni yàggul dara, Yàlla def mu dugg ci biir yoon wi, jullit la woon, waaye ginnaaw bi mu ñëw jébbalu. Bi ñu toogee di waxtaan, mu ne ma li ko dugal ci yoon wi la ca ëpp mooy jëmmi tarixa bi, daa gis ne maanaam laalewul dara ak turu sëñ bi ak bërëb yi mu dëkk. Gis nga yeneen tarixa ya jiitu li ci ëpp dañ koy askan ci jëmm, te loolu sax dara nekku ca. Waaye sëñ bi moom da ko delloo ca iraadatu wajhillaahi, mooy ñi nga xam ne Yàlla képp mooy seen yitte ci lépp, moom la ñuy dàkk ngërëmam di ko wut ci lépp. Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanu Baaxil Xadim wax na ne sëñ bi mas naa yeble ca daara ja ca Daaru Salaam, wax ne képp koo xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne àllaaxiraay sa yitte demal bàyyi ma fi daara ji, koo xam ne adduna ak àllaaxiraay sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne Yàlla képp moo yitteem nag mu toog. Ndax am na ñoo xam ni jaamu gi ñuy jaamu Yàlla bëgg a dem àjjana tax ak ragal sawara. Murit nag mooy koo xam ni day def ndigali Yàlla yi rek, waaye du ci séentu dara, lu ko ci suñu borom tere la nag mu sante ko ko. Moo tax kon wet googi mooy wet gi jëkk ci mbindum sëriñ bi, di lu mat, di lu mat a xam, di lu mat a tasaare itam. Adduna sépp moom la ñuy xaar. Cheikh Mouhamadou Mountakha baat bi mu wax ci bu yëggul wane ne sëriñ bi rek moo mën a xetal adduna, moo mën a xetali adduna, loolu yi dara gënu ko wér. Ndax jàmm jii nuy dund nii ak mbégteem xol mi ku ne bëgg na ko, te ku ko xamoon it lii Cheikh Mouhamadoul Bachir mi xam ci sëriñ bi, jëpp ma ne nit dana ko xam ci sëriñ bi di seeti leneen. Ba tax na ku ñëwagut rek da ngeen jàpp ne daa agseegut rek. Ñaareelu xaaj bi nag ci xasida yi mooy xasida yi tudd Yàlla yi nga xam ne nag moom la ñuy jàng fii, nga xam ne moom bu dee ci wetu xam-xam sax am na loo xam ne mënoon nañ cee taxaw, waaye du xëy na day gën a guddal. Mooy jëmmi mbindum sëñ bi ak ni mu xam-xamee. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp wax na ci, amut wàll gum bàyyi. Kenn ku ne la muy yëngu ak lam jàng fi mu ne bu ñëwee